Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy wéy di ñu topp ci sunu chaîne YouTube bi di Buzz Media. Ñu daal di dikk ak yéen nag ci actrice bi di wuyoo ci leen ci turu Léna Gueye, nekkoon fi jabaru ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye numéro 2. Moom Léna nag ñoo ngi lam-lame ay mbiram ak ki nga xamante ne moom moo di footballeur bi di Mbaye Diagne. Maanaam bokk ñoom ñaar dafa mel ni ña nga ca nekk, ña ngay génn ñoom ñaar génn bu neex lool. Ba tax na nag ñu ngi am yaakaar ne ak diir rek dinañ daal di officialiser li nga xamante ne moom moo di seen diggante ñoom ñaar. Ginnaaw bi nga xamante ne nag gis nañ xale jigéen yi dañoo daal di jël bu baax a baax ñi nga xamante ne moom moo di footballeur yi, moom Léna Gueye ak ki nga xamante ne ni moom moo di Mbaye Diagne international. Ñoom ñaar nag ñoom ña ngay dund seen amour bu dëggu lool ci ñoom ñaar. Ba tax na rek ñu ngi xaar ni ab diir ñoom ñaar ñu daal di officialiser li nga xamante ne moom moo di seen diggante.